Baax a baax ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ñuy bàyyi xel jamono ji, di wax ne rek duñu def rek lu dul dem ci parti bi di APR nga xam ne ñoom ñoo fiy jóge lu yàggul dara. Abdou Mbow nag daanaka temps yi moom moo yore, mën nañu wax ni moo yore kàdduk APR, ndaxte nee na fas yéene wu ñu ànd ak président Diomaye Faye, ndax ñoom Diomaye daf leen fekk ci politique bi. Daanaka ñoom ñooy senior yi, Diomaye mooy senior bi, noonu la ko waxee. Mu wax ni daal gisul benn yoon ab parti bu ñu créé yees, ñoom ñuy dem di topp ci ginnaaw kooku, ba daal di artuwaale ñi nga xamante ne nii rek ñoom ñooy maire yi APR yi jógee ci dem rejoindre ki nga xamante ne moo di président bi. Ñu dem teewlu élément bi te dellusiwaat.
Non, xam nga Diomaye nag, wax dëgg Yàlla, mënuñu koo jege parce que bokkuñu parcours. Moom, ñun dañoo mën a liggéey, moom mënul liggéey. Ñun dañoo am xam-xam, moom amul xam-xam. Ñun dañoo am parti, moom amagul parti. Barki démb la ñëw. Koo xam ne yaa ngi am parti démb, nu ñuy ànd ak yow? Ñun suñu parti dafa nekk opposition, jël nguur, perte ko ba pare di ko wutiwaat. Donc loolu damaa bëgg mu leer ci bopp nit ñi. Muy Diomaye ak Sonko, amul kenn ku ci tal sénégalais yi. Te comme ñoom taluñu sénégalais yi, 2029 dañ leen fee bëgg a jëlee ñoom ñëpp, jël réew mi doxal ko. Même maire yi ñu jëm fii nga xam ne fi la ñu nekk ci Thiès, dinañu def tout pour que maire yi fi nekk yëpp ci département bi ak commune bi ñu mën ko gagner parce que.
Jërëjëf El Hadj Modou Diouf. Assane. Abdou de nee na ñoom mënuñu ànd ak Diomaye président.
Mënuñu ànd ak Diomaye, mënuñu ànd ak Sonko, ndax seen bopp lañ nekk. Loolu moom amut.
Nee na yéene bi ñu am mooy jëlee leen fi 2029.
Waaw, loolu mënut a nekk. Waaw, nguur gi moom biñ ko sampeeg léegi kenn lañ fi mus a ku fi mas a nekk fu ñu folli la nga daal dem ñëwaat ñu falaat la, amugu fi te du fi am. Ndax dañuy gën a yeewu, di gën di màgg, di gën di xam ne ñi fi jaar rek ñu ñuy nax ak dañuy toroxal. Nit nag doo dem ba rëcc si njaam di delloo sa bopp si njaam, te ñoom ñoo ñu jàppoon njaam. Ñoom ñooñu, ñun nag mënuñoo rëcc pare di demaat ñu ñuy jàpp njaam, dañuy war donte buñ ñu waree sax diisaluñ ñu, waaye duñ ko nangu. Léegi nag li mu wax, bu dee Ousmane Sonko tëluñu Sénégalais yi, pourtant réew mi fi mu toll nii moom dem na fi Touba, ànd naag seen mouvement boobu, def nañ discours, waaye amul benn wax boo xamante ni wax la bu dellu si Sénégalais yi. Te Ousmane Sonko mii muy wax ni seen tëlu Sénégalais yi, pourtant def na discours bu am solo si oto yi si màggal gi.
Wallaay dëgg la.
Wax na leen gaare leen oto yi baaxut, wax na leen demal dem leen defari seen oto yi. Man sama oto nga garage ni ma koy defar. Te xaj na.
Kan yow?
Ah waaw. Naa defar lépp, changé plaquette yi, frein yi, defaraat kii, defar lépp ba mu ne cocc.
Déet kay.
Ma nelaw nelaw yu doy, ndax nee na nelaw yi leen, nee na oto yi transport ku mën a jël ay kii nga jël ñaari kii.
Assane.
Touba la jóge soo ko defar oto.
Waa.
Daa dem Touba ba jóge Touba.
Doo ko ñëw.
Bu ñu fontoo waay. Mel ni mi ngi soog a dem Touba.
Way ko rek.
Non, xam nga.
Assane, dimbali ñu.
Non, xam nga nga dawal dem. Oto. Mën ngaa taal fii dawal dem Touba, doo am benn problème. Mais mën ngaa taal fii dawal nga xamante ni mën ngaa am fii ak Touba 2 waxtu wala 3. Léegi nag nga màggali war a am 6 waxtu si kaw tëli bi, oto bi tàkk nga fay. Léeg-léeg day fay doo ko mën a taalaat. Ndax day yàgg si tëli bi. Pour mu paan day yomb. Léegi nag chauffeur seet cirque maam dawal taxaw dawal taxaw, moo tax dañuy gëmmentu, seen yaram day bàyyi ñuy nelaw, moo tax ñuy mbëkkante noonu, mbëkkante yu ndaw yooyu ñuy mbëkkante moo koy waral, muy gën a indi circulation bi. Oto yi dañuy mbëkkante rek ba ñuy àgg Touba.
Waaw, parce que
Léegi nag loolu la leen wax ne leen ku sonn na nga nelaw. Léegi nag discours yooyu Ousmane Sonko def, kooku Sénégal yi ñoruñu ko.
Wallaay dëgg la.
Te looloo si gën a tuuti, yeneen yi si des yëpp mi ngi ci. Ku demee ni président Bassirou Diomaye dem Touba teg xeer hôpital, ah teg na xeeru mag fas yéene faa def hôpital niveau.
Ñu dajale pancarte yi.
Ah.
Ñu teeru kook ay pancarte.
Dégg ma.
Pancarte.
Li loolu damay daal teg na xeer moom. Léegi nag kooku nga nekk so yow nag, yow mosoo wax benn discours boo xamante ni benn Sénégal dina ko xool gis ci boppam. Yal na ngeen am jàmm donc Abdou Mbow ñi me na ko ñi mu maam iñaane na ko wax Sénégalais yi.
Ah déedéet nag.
Ah man de mosuma dégg fu mu taxawee ñaanal Sénégalais yi, mosuma koo dégg. Ah mu taxaw ni Sénégalais yi maa ngi leen di ñaanal, yal na ngeen am jàmm.
Amiin.
Màggal gaa ngi ñëw, dem leen si jàmm, dikk si jàmm. Mais nag Ousmane Sonko laa dégg mu wax. Te mënoon na ko wax, mënoon nañoo ñaanal.
Xëy na def na ko, xëy na def na ko.
Ba pare naan ñi nekkuñu si réew mi. Nguur gi moom pare nañ ci, nañ dem dugg jomaa, dugg si sun kii bi, nañ dem dugg si sun kiirlaay bii. Kiirlaay bi moom parasol la, mën naa tiim ñëpp.
Parasol bu naawee nag.
Non, du naaw.
Ah.
Kenn ku nekk boo ñëwee da ngay téye si genn weñ. Buñ ko deful nag pare nañ si politique, nañ ñëw dugg kiirlaay waaw. Doxa hélas.
Jërëjëf Alaaji.
Waaw.
Abdou de nee na ñoom ñooy Ñi nga xamante ne ni ñoom yàgg nañ ci politique bañ ciy dugg, Diomaye duggagu ci. Kon donc du tey la ñuy fas yéene ànd ak ñoom, te seen yéene moom mooy 2029 ci kàttanu Yàlla ñoom ñii ñëpp ñu daal di fiy jóge.
Waaw, xam Abdou Mbow moom dafa xamul fan la taxawee. Day yëkkati ay kàddu di wax te xamul moom mooy kan ak ci lan la ne. Abdou Mbow dawalut, xamut oto bi fu mu jëm, dafa nekk ci oto, xamul fan la oto bi jëm. Moom day jekki-jekki rek gars yi baraakeek moom fu mu dugg mu xam ni fii la ne. Nekkul ni moom mooy décider. Yaa ngi dégg? Abdou Mbow décidé wut. Gis na Macky Sall gisanteeg Jomaay tax musta yëg digganteem Macky Sall ak Jomaay, xamu ci dara. Ay ñoom Abdou Mbow yi xamaluñ Macky Sall dara, dañuy nappe nag. Gis nga problème politique nappante la. Comme ni mi di napp doon nappee waa kii yi rek. Xamalut Jomaay dara, waaye day nappe. Day njort ne lii war naa neex Jomaay, lii war naa kii Jomaay, lii war naa kii Jomaay. Maanaam politique am na foo xam ne boo fa toppee da ngay di nappante. Abdou Mbow fi mu toll nii day napp di jël di du xalaatam yi muy wax. Léegi defe na ni fi mu toll nii bu xoolee day wax ne man yàgg naa ci politique, donte musuma gagné benn bureau de vote.
Waaw, Thiès moom.
Waaye nag Macky Sall man la jël, maa nekkoon ci ginnaawam. Bi mu kiiwee man maay kii comprendre. Donc nit ñi war nañoo njortu ne man Abdou Mbow ku jege Macky laa, kuy waxtaan ak Macky laa.
Njort.
Waaw, non, loolu lay def quoi, day wax ne nit ñi war nañ koo njort. Léegi nag ci loolu ci lay dund di nappe. Bu demee fenn fi jël parole, ñu naan Abdou Ngoog kërëb kërëb, jox leen ko mu wax parce que daanaka moo fi repré, mais xamalut Macky dara. Moom taxaw na fi benn bis xarab fi Jomaay, toogaat ca télé ba ba Macky di ñëw mu tàgg Jomaay ne ñu ngi koy félicité ci li mu def. Moo lay wan ne la kii xamut yëf yi.
Fu mu jëm.
Xamut yëf yi fu mu jëm. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu ñu ñëwee ci li nga xamante ni bi moom la wax ci ne ñoom demuñu ci Jomaay, est-ce que ñoom tey dañuy wax ne demuñu ci Jomaay, waaw, bu leen Jomaay fekkee nag?
Déedéet, ñun ñu ngi yor kiir laay.
Jomaay Jomaay leen di fekk.
Nañ ñëw ñu kiir leen.
Déedéet.
Nañ ñëw.
Jomaay leen di fekk di.
Jomaay du fekk kenn, nañ koy fekk.
Pour waxtaan ak
Xam nga fi mu doon ni tey booy wax naan demuñu ci Jomaay, fekkee Jomaay ngi ci yow, ah yow yaa ne demoo.
Beneen affaire la loolu.
Waaye léegi bu dee yow Jomaay léegi da ngaa tourné rek, Jomaay wër la ndoom, man nga nekk ci biir Jomaay, nga nekk ngay ngeen di Jomaay. Fi mu toll nii Abdou Mbow gisul lool, parce que Abdou Mbow ñoom Abdoulaye Daouda Diallo yi nga xam ne bii ñoo nekk ay kilifaam, ay Macky Sall yii, ñoom ak Jomaay ñi ngi ci seeni mbir.
Ñu ngi waxtaan.
Ah.
Mais dañ ko war di yëgal ndax mu
Te waxam ji mu wax nii, Macky Sall mën na ko woo sax ne ko arrête, li nga waxee waroo ko waxee, parce que Jomaay def na communiqué, nee na daf may jàppale. Am na noo xamante ni waroo ko waxee. Ah, Il faut ngeen am discipline parti, mën na ko wax loolu.
Dëgg de.
Comprendre, parce que xam naa ni Jomaay mën na ko woo ne ko Abdou ngay waxati, Abdou tàmbaleeti na, Abdou Mbow mi ngi dal ci sama kaw. Macky mën na woo kii daal di koy loolu. Donc Parce que marché muusante lañ ne rek, ñoom ñooñu ñëpp ñu ngi ci benn marché, ku ne di jéem a nax moroomam.
Abdou.
Yaa ngi dégg? Léegi Abdou Mbow yi muy def nii yëpp enchère lay jéem a yëkkati pour wane ni moom politicien bu mag la. Te wax dëgg fa Yàlla nag, Abdou politicien bu ndaw nga, parce que politicien bu mag ci mbooloo la ñuy xamee politicien bu mag.
Amul mbooloo de moom.
Tey buñ ñee Farba Ngom ne kii la, dañ ñaan am na doole ca fa mu dëkk.
Thiès
Comprendre añam nga mu dëkk.
Agnam.
Maanaam am na fa doole, gañe ko fa yombut. Yaa ngi dégg? Parce que tey buñ ñee añam rek xel yi dem ci Farba Ngom, loolu am na doole foofu. Du dëgg? Mais tey Abdou Mbow fooy tudd bu am doole?
Du Thiès de.
Boo dee Thiès kenn xalaatu ko.
Yaa ma gën nga mu dëkk sax.
Fa mu dëkk xamuñu ko. Mën ngaa ñëw bu buntu ko ñoom Abdou Mbow naan ko ñoom Abdou Mbow xamuñu ko.
Xam nañ ko sax, waaye
Donc mu bëgg a nekk fii na xam place am quoi tamit te xam ni kii la. Mais en tout cas daal lu mu ci mën a doon daal, boo yeboo nga xam ni daal ñoomi neen la.
Waaw, d'accord. Léegi maire yi mu dal seen kaw nag.
Maire Waaw, foofu nag ànd naa fa ak moom.
Maire yi rejoindre.
Ka xam nga mais xam nga dafa xamul rek, waaye lim naan xam nga li mu wax ne gor. No maanaam dañuy gore. Moo tax damay ragal nag waxam ji dab ko ëllëg. Parce que wax la joo xamante ni bii xam nga dafa am loo xamante ni dama seetaan ci weekend bi Sonko am na dëkk bu mu dem di wax ak benn maire boo xamante ni bii maire bi, comme moom ni mu def ak Jomaay, noonu la maire bi def ak ka fa nekk maire. Am na koo xam ne noonu la def ak maire bi, waaye lépp lu ñuy yëkkati dañ cee yëgoo. Comprendre nga? Maanaam kooku daanaka dafa joxoñ maire ba ñu voteel ko. Est-ce que comprendre nga? Loolu mooy li nga xamante mooy kii bi mu def. Maanaam maire yi ñoom APR, xam nga jom kii Abdou Mbow buy wax maire Gorée tamit dafa yeb nit ñi, parce que maire yooyu li ñu def jig na leen. Parce que xam nga lu tax politique bu njëkk bañ daan def ñoom ak fañ nekkoon nekkutoon ay gor ak affaire ay kii ak yooyu, ay intérêt la. Parce que ñoom ba ñuy jël ñenn ñi, intérêt la ñooñu amoon, xamoon nañ ni ñii seeni intérêt lañ kii, maanaam toppuñu ay idéologie ngor ak ay kii ak yëpp nekkuñu ca. Maire yooyu kañ mën nañoo dem feneen, maire yi kañ toog moo leen doon jaaxal. Mais maire yooyu dañ doon làqar ci rek ba doon maire. Fi mu toll nii dañuy làqar ci pour continuer ne ci mbir yi. Donc li muy wax naan leen goreek yooyu, ndax ma nga fa woon ba bañ naan ngore, lan moo la tax mu maire yooyu ànd ak APR?
Ànd ak APR waay.
Lu leen boole? Fii nii la demee rek. Maanaam xam nga tey jii maire yi buñ demee, maire yi ànd ak Jomaay, ëllëg si biir buñ defee leneen nga naan maire yi dañoo war a gore, ba ñuy ànd ak Jomaay lan la?
Def.
Voilà.
APR.
Donc nga bëgg a wax ne dañoo gore, parce que beneen saay am na ñoo xamante ni bi bul séntu ci ñoom nag ñu dox ji acte boo xamante ni bi acte lii la, parce que acte boobu nekku fa.
D'accord, am na solo. Jërëjëf Sophie Amar ak Alioune Sarr.